Wallahi, yal nañu Yàlla jéggal, wan ñu yoonu dëgg, teg ñu ca, saxal ñu ca. Ñii réere yoon woowu it, yal na leen Yàlla gindi, wan leen ko, teg leen ca, saxal leen ca.
Su ngeen bëggee jot suñuy vidéo saa su ne, da ngeen di abonné ci chaîne bi, daal di bës cloche de notification bi.
Daara ji li ko tax a jóg mooy di leeral diine Yàlla ji, waaye di ko faxas ak raxas ci lépp loo xamante ne bokk, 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 lépp loo xamante.
Alhamdulillahi wa kafa, wassalatu wassalaamu ala ibadihi alladina astafa, wa baad. Kon mbokk yi, Alquran ak sunna rek, 1 bi ba ci 2 bi, ñu ngi ñëw di tàmbali ak yéen ci seen jotaay bi nga xamante ne lañ for amal tey, muy première partie bi. Incha Allah taala ci jotaay bi di ñëw yeggali deuxième partie bi. Yàlla nañ Yàlla defal tawfiq, defal leen ko, may ñu al ixlaas fi l qawli wal amal. Kon niñ ko titré tomb bi mooy asbaabu intishaari shirki fi Sénégal. Yan cause tey ñoo tax lii di bokkaale Yàlla tasaaroo Sénégal? Loolu yaakaar naa nekkatul lu ñuy werante, jatta sax daal di xuus di indi ay détails. Tey saa su nekk nga toog ci réseaux sociaux yi, bokkaale bi di mel ni tulleeg male, di tasaaroo fu nekk, gauche droite. Wax dëgg Yàlla, la ca gën a yéeme nag mooy ña koy tasaare, ña koy wax ak ña koy def, mooy nit ñi dañ leen a jàppee ni ñoom ñoo ŋànk diine gi, wala ñooy kilifa yi, wala ñooy nangam ak nangam. Foofu la mbir mi gën a yéeme. Loolu nag bu fekkee ne ñoom ñoo yegg foofu, kon wax dëgg Yàlla waxuntuma la nag taalibe yi ak ñu topp seen ginnaaw. Moo tax waykat doon wax ni, waykat ba: ida kaana rabbu daari bi duffi daariban fa chimatu ahlil bayt kulluhum raqs. Bu fekkee ne borom kër gi fecckat la, wax dëgg Yàlla, kon ñi nga xamante ne ñooy doom ya wala ñi nga xam ñooy njaboot bu ñu nekk ay fecckat, loolu du nekk lu jaaxal kenn, du nekk lu bizarre, parce que kilifa gi ci boppam mooy fecckat. Kon mbokk yi, li ñu bëgg a wax mooy lii di bokkaale lu dangereux la. Yaakaar naa jarul sax ci xuus di indi ay ndëslaay ak yu ni mel, ndax day yóbbu temps bi. Waaye li ñu bëgg a wax mooy bakkaar bi nga xamante ni mooy bi gën a bon tañ mooyee ko Yàlla ci kaw suuf. Yàlla du ko jéggale ak kum mënti doon. Boo deewalee bokkaale, Yàlla du la jéggal. Bu fekkoon Yàlla day jéggal kenn, wax dëgg Yàlla, kon Abu Talib moo ci gën a yella, ndax ni mu sonnee ci yonent bi alayhi salaam, bal amul kenn ko sonne woon ci moom ci di ko défendre. Bëggoon ko lool, waaye nag deewul ci lislaam. Moo tax ba mu demee bay génn àdduna, yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa jooy, ni ko waxal baatu laa ilaha illallah, baat boo xamante ni mooy doon ëllëg sa digganteeg sa boroom mu nekk lay. Waaye nag mujj koo wax. Allahu akbar, mu dee ci kéefër. Yonent bi alayhi salaam ni ko dinaa la jéggalul Yàlla fekk terewuñ ma. Yàlla wàcceeb aaya automatiquement: maa kaana linnabi walladina amanu an yastaghfiru lil mushrikin walaw kaanu uli qurba min ba'di ma tabayyana lahum annahum ashabul jahim. Jaaduwul ci yonent ak ñi gëm Yàlla ñuy jéggalul ñi nga xamante ne ñoo dee ci bokkaale Yàlla subhanahu wa taala, ginnaaw bu leen leere ni ñi waa safar lañ. Loolu nga ciy déggee ni kon ki dee ci bokkaale kooku amul cër fa Yàlla subhanahu wa taala. Mu nekk nag kon bakkaar bu dangereux, bu doy waar. Yàlla mu ne inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Day jéggale mboolem bakkaar mu des bokkaale. Ku ci dee safara ngay sax ba faw, amoo cër ci Yàlla subhanahu wa taala. Yàlla mu ne innahu man yushrik billahi faqad harrama Allahu alayhi aljannata wa ma'wahu an-nar wa ma lilzalimina min ansar. Parce que bokkaale tooñ la. Yàlla subhanahu wa taala mu màgg mi bind lépp subhanahu wa taala, sant nit ñi nañ ko jaamu, ñu ñëw di ko tooñ, di xotti war maam subhanahu wa taala. Kon tooñ baaxul, kon bokkaale tooñ la. Moo tax bokkaale kat ay yéefar lañ, te yéefar ay tooñkat la. Wal kaafiruuna hum alzalimun. Luqmaan keroog mi dénk doom ji daf ni ko yaa bunayya la tushrik billah inna shirka la zulmun azim. Ñu bëri nag wax dëgg Yàlla wala bokkaale dañ ko woyafal lool lool lool, te wallahi xamuñu day màbb jëf. Doy na sëkk rek yonente bi alayhi salatu wasalam, Yàlla ni ko la in ashrakta la yaxbatanna amaluk. Yàlla yonente bi lay waxal ni ko yow yonente bi, yonente bi nga xam moom la Yàlla gën a bëgg ñépp, waaw, bal moom dong ak Ibrahima alayhi salaam ñu am alxulla, wattaxada Allahu Ibrahima xalilan, ñoom ñaar la Yàlla jàppee xulla, mooy daraja gën a ba gën a foor ci wàllu mbëggeel. Ànd ak loolu Yàlla dafa ni ko yow yonente bi boo bokkaale woon say jëf day màbb, la in ashrakta la yaxbatanna amaluk.
Moo tax nit ñi man boo gisee ñu woyofal bokkaale da ngay yéemu. Mais nag dinañ ci ñëw, li ko waral mooy réeree pas-pas moo tax ñu woyofal li nga xam mooy bokkaale. Mais doy na sëkk rek ni bokkaale danger bi ci nekk mooy day màbb say jëf. La in ashrakta la yaxbatanna amaluk. Waaw, jëf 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 bay bëgg a dee nga bokkaale, màbb na say jëf. Bal boo ci deewee da ngay bokk ci nga xam ñooy perte. Bal yonent yi ci suut An'am bi leen Yàlla di lim, bi muy jeexal dafa ne walaw ashraku la habita anhum ma kaanu yamaluun. Kon loolu wax dëgg Yàlla lu jar a waxtaanee la. Bal sax dama ni jullit bi bépp waxtaan bu muy def war na ci cabaxal li nga xamante ni mooy bokkaale ak danger bi mu am ak leeral li nga xamante ni mooy tawxid, parce que yonent bi asalaam loolu moo doon mën xëjëm dundam bépp ci tawxid la doon woote. Bal bi muy sukuraat, yonent bi alayhi salaam ci lal ba mu tëddoon, salawaatu rabbi wa salaam alay, da doon wax ni ala fala tattaxidu qubur anbiyaikum masajid fa inni anhaakum an dalik, salawaatu rabbi wa salaamu alay. Kon yonent bi alayhi salaam ci xadis Aïcha dafa ne laanatullahi ala alyahudi wa nasara, rëbbug Yàlla nekk na ci chrétien ak juif yi. Lu tax? Parce que ñoom dañoo jël seen bàmmeelu yonent yi, ci benn riwaaya seen bàmmeelu ñu baax ñi, def ko jàkk. Jàkk mooy fépp foo xam dañu fay sujjootalee sujjoot rek, foofu jàkk lañ koy jàppee ci lislaam. Am beneen jàkk boo xam moo gën a spécial, mooy jàkk bu ñu tabax comme tey niñ ko xamee. Lay tettale wax ci njëkk yi, jàkk d'une manière générale mooy yonent bi wax ji wax ne ju'ilat lil ardu masjidan wa tahuran, dafa lef na ma suuf mu nekk lu ñuy laabee, lu ñu mën a laabee, parce que dañ ciy tiim, ak defal ma ko tamit mu nekk masjidan, mooy jàkk fu ñuy sujjootee. Kon yonent bi alayhi salaam dundam bépp ci tawxiid la ko doon woote, ndax mooy base bi nga xamante ni képp ku ci dee dem àjjana, képp ku dee ci sa safaan wi safara nga jëm, ak loo mënti def ci lu baax am Yàlla du ko xool. Wala yarda li ibadil kufr. Moo tax dañ ko war ragal. Ibrahima alayhi salaam dafa ragaloon li nga xam mooy bokkaale. Bu fekkee Ibrahima alayhi salaam moom mi nga xamante ne mooy imaam al muwahhidin, mi nga xamante ne yonent bi alayhi salaam Yàlla daf ko ne topp ci li nga xamante ne moom mooy millat Ibrahim. Ànd ak loolu doon wax ne wajnubuni wa baniya an na'buda al asnaam. Allahu akbar. Wajnubuni wa baniya an na'buda al asnaam. Doon ñaan Yàlla musal ko bokkaale Yàlla moom ak njabootam. Moo tax wax dëgg Yàlla innama yaxsha Allaha min ibadihi al ulama, boroom xam-xam yi dëgg ñoom ñoo mën a xam dayo bi, parce que ñoom ñooy ragal. Mais réeree pas-pas day tax nga sàgganee ko. Tey nag suñ Sénégal loolu moo ñu dal. Xoolal tey ñaata nit ñooy xotti war may borom bi subhanahu wa taala subaak ngoon, guddeeg bëccëg. Te pourtant da ngay ñëw tegal ko ay nit mu nekk ay wax yoo xamante ne ay kéefër la. Barki Dembo Ndiaye gis ngeen kadaa génn fi toog di wax waxu tappale naan sama sëriñ moo bind Yàlla, moo bind asamaan ak suuf. Sama sëriñ moo bind asamaan ak suuf. Waaw, ni moom mooy borom bi subhanahu wa taala. Loolu lan moo ko doon wax gën a doon waxu kéefër. Li nga xamante ni yéefaru Makka yi jomboon nañ ko, rusoon nañ ko wax, bal sax mosuñ seen xel du ko mës a xalaat, ndax ñoom daawuñu bokkaale Yàlla ci tawxiid rububiyya. Moo tax Yàlla mu ne boo leen laajoon wala in saaltu man xalaqa samawati wal ard la yaquluna Allah. Boo leen laajoon kan moo bind asamaan suuf, ñu ni la Yàlla. Tey nag ñoo xam dañuy woote ay julit ñooy def lu ni mel, te pourtant vidéo yi dañ koy partager gauche droite. Bal li gën a yee mooy suñ télévision officielle yi ñooy dem di ko interroger buy wax lu mel noonu, ñëpp toog, mais ka anna shay'an lam yakun, mel ni dara xewut, kenn du ci am yëg-yëg, parce que lu tax dañoo réere li nga xamante ni mooy pas-pas. Te loolu mooy incha allah ñaareel tomb bi nga xamante ni dinañ ñëw wax ci, mooy al jahlu bil aqidati Sahih. Lu dangereux la, parce que réeree pas-pas bu leer day tax nga sàgganee ko. Moo tax tey ana ñaata wax nit ñi di wax yoo xamante buñ fekkoon jamono yonent bi alayhi salaam wala jamono salaf, ku wax loolu dañ lay tuubloo 3 fan wala ñu rey la, dagg sa bopp. Tey nag wax dëgg Yàlla ñu baari seen yoon nekku ci, day mel ni sax dara xew, dañuy toog rek. Loolu réer moom moo koy waral, Yàlla na ci Yàlla musal. Kon tomb bi nga xam ne la ñuy waxtaanee mooy tomb njëkk bi, jëlee diine fi nga xamante ni du ay sursam. Loolu jotaay bu yaatu la, waaye dinañ ci tënk suñ kéem kattan. Yan Yàlla subhanahu wa taala defal ñu tawfiq. Kon tomb bu njëkk bi mbokk yi mooy bokk na ci li tax cause yi tax lii di bokkaale Yàlla subhanahu wa taala tasaaroo ci Sénégal ba nit ñi dem ba woyofal ko, mooy dañuy taataanee diine foo xamante ni du balluwaayam. Dañuy taataanee diine foo xamante ni du balluwaayam. Xam ngeen ni lii di diine lislaam, diine borom bi subhanahu wa taala, kenn moomu ku dul Yàlla. Ala lillahi diinul xaalis, loolu la borom bi subhanahu wa taala wax. Kon diine ji Yàlla moo ko moom, waaye moo ko wàccee ci sayyidina Muhammad alayhi salaam, jox ko ko mu jàngale ko, mu jàngale ko ba Yàlla subhanahu wa taala wàcceeb aaya daa di confirmer ni gërëm na ko. Loolu sayyidina Muhammad alayhi salaam jàngale mooy diine, ni al yawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al islaama diinan. Fii laaj bi mooy lan?
Mooy bu fekkee ni lii mooy diine, kon nit ñi ana lan lañ war a def? Leen dong la, mooy jëfe. Amatul leneen lu ñu war a def di créer ak di indi yoo xamante ne kenn xamul fan lañ ko jëlee, déedéet. Kon borom bi subhanahu wa taala ci aaya bi ci suratul maida leeral na ni diine ji mat na, mooy la mu joxoon yonent bi alayhi salaam, te diine ji diine Yàlla la, ala lillahi diinul xaalis. Kon fañ ko war a jëlee fenn dong la, mooy ci alquran ak sunna, ci dégginu saxaaba yi. Ndax dégginu saxaaba yi beneen aaya moo ko leeral. Yàlla mu ni fa in amanu bi mithli ma amantum bihi faqad ihtadaw. Nit ñi bu ñu gëmee comme ni saxaaba yi gëmee am na njub. Ma fu mu muxaalafa li ñu ciy déggee comme ni ko Ibnu Qayyim leerale, mooy bu fekkee dañoo am beneen déggin wala ñu am beneen gëm-gëm boo xamante ni bokkut ak gëm-gëmu saxaaba yi, mooy sànku nañ. Moo tax Yàlla mu confirmer loolu ci beneen aaya suratu Nisa, mu ne wa man yushaqiqi rasula min ba'di ma tabayyana lahu alhuda wa yattabi' ghayra sabili almuminin nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam wa saat masira. Yàlla ñu ci Yàlla musal. Kon sabilil muminin, képp koo xamante ni wuute na ko, kon kooku mooy ki Yàlla tëkku jahannam. Te sabilil muminin la shakka ni werante amul, li ñu ci jiitu moom mooy saxaaba yi, ndax ñoo gën ci li Yàlla bind ginnaaw yonent yi. Moo tax yonent bi alayhi salaam wax ne xayru naasi qarni thumma alladina yalunhum. Kon ñoom seen dégg-déggin ci diine lay la. Lu tax? Mooy ñoom ñëpp Yàlla moo leen dikk àjjana, tazkiya leen, garanti leen. Moo tax Ibnu Mas'ud doon wax ne man kaana mustannan falyastanna bi man qad maat. Képp koo xamante ni wax dëgg Yàlla bëgg na roy, na roy ci ñi génn àdduna, te mooy ñan? Moom mooy saxaaba yi. Kon li ngay déggee fii mooy source ci tënk rek, source diine ñaar la ak ci dégginu saxaaba yi, mooy alquran ak sunna. Kon loolu nga ciy déggeen, kon génn diine kenn du ko jëlee ci ay gént. Nelaw naa ba yow dëy nañ ma. Diine kenn du ko jëlee ci ay dëy. Diine kenn du ko jëlee ci li nga xamante ni mooy ay toog di imaginer ay imagination yoo xamante ni kenn xamul fan la bàyyi ko. Kon yooyu yëpp ay mbir la yoo xamante ni tey bokk na ci li participer ba tey ba tax lii di bokkaale tasaaroo ci àdduna bi d'une manière générale, waaye rawatina suñu réew di Sénégal. Borom bi subhanahu wa taala aaya ba nga xamante ne wax na ko ci suratu Nisa ndar keppoon na lépp: fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi wa rasul in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil axir dhalika xayr, gis nga, wa ahsanu ta'wilan. Kon bu fekkee werante nañ ci dara, nañu dellu ci li nga xamante ni mooy ñaari cosaan yi, mooy waxu Yàlla subhanahu wa taala te mooy alquran karim gii nga xamante ne képp ku ni ko fi ñukk di nga am dund gu mett, di nga am dund gu xat. Wa man a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan danka wa naxshuruhu yawma alqiyamati ama. Bal ëllëg booy dekki da ngay gumba. Képp ku fi ni ñukk alquran, rawatina li nga xamante ne mooy quran bi ñëw wax li nga xamante ni lépp quran saar boo ubbi day wax ci li nga xam mooy tawxid, mën nga ko cee génne. Nit ki ñëw sàgganee loolu ni ko fi ñukk, dund gu xat rek lay am, waaye ëllëg yawmal xiyaam buy dekki day gumba. Ñaareel bi mooy li nga xamante ne mooy sunna yonent bi alayhi salaatu wasalaam, mi nga xamante ne Yàlla mu ni bu fekkee ne da ngeen di woote woon da ngeen a bëgg, na ngeen ko topp sayyidina Muhammad alayhi salaam. Qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhibbukum allah wa yaghfir lakum dhunubakum. Kon yonent bi la ñu toppaloo fekkee dañuy woote bëgg Yàlla. Tey ñaata kuréel ñoo taxaw, kenn ku nekk di woote woon ni moom laa ilaha illallah moo koy représenté, mais xoolal jëfam, da ngay gis ne dafa sore lool ak sunna sayyidina Muhammad alayhi salaam ak nuñ mën tuddee seen bopp. Tuddeel sa bopp murit, tuddeel sa bopp tijaan, tuddeel sa bopp qaadir, tuddeel sa bopp laayeen, ak noo mën tuddee sa bopp. Tey ñi nga xamante ne ñooy taxaw di mel ni dañuy diire mbagg ni ñoom ñooy représenté laa ilaha illallah wala seen sëriñ lañ topp, xoolal seeni jëf nga peese ko ci alquran ak sunna, dafa sore lool. Te ñoom ñoo dàqa woote woon, ñoo ñu gën a bëgg Yàlla. Kon bëgg Yàlla kee den su ko xamee ci ay wax wala ci ay tappale, ay caaxaan, ay nang, déedéet, ñu ngi koy xamee ci topp Seydina Muhammad alayhi salatu wasalaam. Moo tax Ibnu Kathir waxoon ne aaya bii nii dafa ñëw di atte képp ko xam dafa woote woo te woote dëgg, wooteem dëggul. Moo tax képp kuy woote woon dafa bëgg Yàlla, nga gis jëfam safaanoo sunna yoonu Seydina Muhammad alayhi salaam, xamal ni kooku woote ga muy woote woo dara du ci dëgg. Ndax yonent bi Yàlla moo ko yoon, du waxee bànneexu bakkanam. Wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Waaye nit ñi tey dem nañ ba màggal yeneen i nit yoo xamante ni du yonent bi alayhi salaam. Même bu fekkee dañuy woote ne yonent bi lañ gën a bëgg, mais xool leen seen jëf fan lañ koy taataanee. Ndax ci yonent bi? Déedéet. Ndax ci Yàlla? Déedéet. Fuñ koy taataanee? Ci seeni sëriñ, ci seeni kilifa yi ñu jàpp ñooy kilifa diine. Kon loolu problème la. Kon li ñu bëgg a wax mooy diine source bi nga xamante ni fa lañ koy taataanee fenn la, mooy ci alquran karim, mu nekk téere Yàlla bi di waxam subhanahu wa taala, di melokaan ci moom, nekk lu leer nañ, dara amu ci lënt-lënt. Yàlla mu ne walaw kaana min indi gayrillahi la wajadu fihi ixtilaafan kathiran. Bu fekkoon dafa bàyyi ko ci feneen fu dul Yàlla, kon ñu fekk ci ay contradiction yoo xam yu bëree bëri la, wuute yu bëree bëri. Moo tax alquran doo ci fekk loolu. Kon ci Yàlla la bàyyi ko.
Moo tax Imam Malik rahimahullah taala, ñoom bu ñu déggee loolu dañu woon ñun suñu diine, diine la joo xamante ni tawqiif la. Tawqiif mooy lan? Mooy amul lenn luñ ciy saxal lu dul li bàyyi ko ci alxuraan ak sunna yonent bi bi nga xamante mooy bu wér. Ndax am na luñ askan la yonent mais wérut. Alhamdulilah, Yàlla bokk na ci sàmm gi muy sàmm alxuraan mooy sàmm gi muy sàmm sunna. Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu la xaafidun. Yàlla mun ñun ñoo wàccee alxuraan waaye ñoo koy sàmm. Bokk na ci sàmm alxuraan mooy sàmm sunna yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ba lépp loo xamante ne bokku ci, Yàlla tàggat na ay boroom xam-xam ñu càmbar ko génnee ko ci. Ndax mooy almasdaru thani li tashria, mooy deuxième source bi nga xamante ne fa la ñuy taataane li nga xamante ne mooy diine. Kon Yàlla sàmm gi muy sàmm alquran, loolu yaqtadi mu sàmma li nga xamante ne mooy sunna sayyidina Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Moo tax borom xam bu ñuy wax dañ naan saxiixu sunna, li wér ci yonent bi alayhi salaam, wuuteeg li nga xam dañ ko askanale te wérut. Kon ñaar yooyu mooy li nga xamante ni mooy source yi. Kon imam Maalik doon wax ne ñun suñu diine tawqiif la, mooy amul lenn luñ ciy dugal ak ci wàllu xel lu dul li nga xamante ni texte yi tegtale na ko. Moo tax mu ni woon wa maa lam yakun yawma idin diinan falaa yakunu al yawma diinan, lu nekkul woon diine. Te bu ñu koy wax pourtant période bu jege la digganteem ak yonent bi alayhi salaam. Xoolal tey ñaata moo dox ci at suñu diggante ak yonent bi, ñu ngi ci 1443, kon ay junni at ak lu topp. Te ñoom bañ doon wax loolu ay maam ay at yu néew ñoo doxoon seen diggante ak yonent bi alayhi salaam. Ñu ne woon lu nekkul woon diine keroog mënta nekk diine, lu nekkul woon diine ci jamono yonent bi alayhi salaam mënta nekk li nga xamante ne mooy diine tey. Kon tey ñun lan la ñu war a wax? Tey kuréel yi fi nekk yépp di woote woo, kenn ku ne di xëcc jëmale sa côté, kullu xisbin bimaa ladayhim farihun, comme ni ko borom bi subhanahu wa ta'ala di waxee. Koo ci càmbar la muy woote doo ko fekk, doo ko amal cosaan ci alxuraan, doo ko amal cosaan ci sunna. Sama maam nee na, sama maam nee na, ba pare teg ci ay digg yoo xamante ni yépp ay naxe mbaay la, parce que dañoo jël nit ñi en otage ci li nga xamante mooy dig leen ay àjjana te dara du ci dëgg. Àjjana kenn moomu ko, ci loxo Yàlla subhanahu wa ta'ala nekk. Moo tax foofu la ñuy jaar naxee fa nit ñi, ndax nit ñi ay nitu sentiment lañ. Kon li ñu bëgg a wax mooy diine dafa am fu ñu koy jëlee. Bu ñu nee diine dafa am fu ñu koy jëlee, faaw ñu bàyyi xel mooy ñaar la làmboo. Mooy jëlee diine fi dul source am, ñaar la làmboo. Benn bi ci njëkk mooy li ma wax sànq, mooy waxyu, mooy alxuraan ak sunna. Waaye tamit jëlee ko tamit ci ay borom xam-xam yoo xamante ni ñu xam lañ. Loolu tamit lu jar a bàyyi xel la. Moo tax Ibnu Sirin rahimahu taala ci muqaddimat Sahih Muslim mu ne inna hadha al ilma diin fanzuru amman taxuduuna diinakum. Nekkete même ba nga xamante ne sax diine ci ñaari source la am, te mooy waxyu, alxuraan ak sunna. Waaye nag ña koy joxe tamit faaw ñu xam ñan lañ, du n'importe personne rek mooy ñëw jël ci moom diine, déedéet. Moo tax bu ñu waxee axdu diine min xayri masadirihi, daf ciy dugg li nga xamante mooy borom xam-xam yi ñu ko war a taataanee, ndax xam-xam diine la. Kon nag nañu xool ci ñan lañ koy jëlee. Te loolu yaakaar naa boo delloo ci pratique as-salafu saalih, wax dëgg Yàlla loolu def nañ ci ay détails yu bari bari, ay faram-fàcce ci ñan lañu war a jëlee li nga xam mooy xam-xam, mooy ñi teg seen tànk ci alxuraan ak sunna ci dégginu saxaaba yi. Keneen ku dul ñoom ak loo mënti woo tawee, loo bari xam-xam xam-xam xam, kenn du jëlee ci yow xam-xam, parce que amoo li nga xamante ni amuñu sécurité ci yow ak kóolute ba ni doo gëlëmal nit ñi wala nga lëre leen. Te tey loolu moo am. Ñaata nit tey nga gis ñu jàng ba pare, fekk dañoo bokk ci benn famille, ci famille tarixa yi nekk Sénégal, waaye dañuy génn ci bitim réew jàng ba pare ñëw daal di lan lem li nga xamante mooy xam-xam boobu sànni, nekk ci leen neex di réeral nit ñi. Bu ko defee nit ñi nag di naan kii mi ngi dem dëkk arab yi jàng, gis nga moom bi mu ñëwee wax dëgg Yàlla weddiwul la maam yi nekkoon ci la nekk, te xamuñu ni mbir mi du ci maam yi nekkoon la ñu nekk, mais mbir mi ñu ngi koy xamee ci ay texte alxuraan ak sunna. Fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi wa rasul. Kon mbokk yi, bu fekkee ni loolu leer na, kon li ñu bëgg a wax mooy diine ñu ngi koy taataanee ci alxuraan ak sunna, mooy balluwaay bi. Beneen balluwaay bu dul ñaar yooyu, balluwaay la boo xamante ni balluwaayu neen la. Loolu faaw mu leer ci bopp yi. Moo tax loolu bokk na ci cause yi nga xamante ni moo tax tey lii di bokkaale tasaaroo. Kon diine ci alquran ak sunna lañ koy taataane ci déggunu saxaaba yi, waaye rawatina pas-pas, ndax pas-pas mooy base bi nga xamante ni bu baaxee lépp loo jëf doomu aadama ñu Yàlla nangu ko, waaye bu bonee borom bi subhaanahu du xool la nga xamante moom ngay jëf. Yàlla mu ne man amila salihan min dhakarin aw untha wa huwa mu'min. Ki jëf lu baax, moo xam góor la wala jigéen, te fekk ba mu koy jëf mi ngi am ngëm Yàlla, mooy pas-pas. Kon ki nga xamante ne pas-pasam baaxul, kooku jëf ga muy jëf amul benn njariñ, sonal boppam la ëllëg am li nga xamante ne mooy mbëggalu borom bi subhaanahu wa taala. Kon diine ci alquran ak sunna mooy mastar bi, mooy source bi, mooy base bi fa nga xamante ne fa lañ koy taataane ci dégginu saxaaba yi, rawatina li nga xam mooy pas-pas. Moo tax pas-pas dañ naan la al aqidatu tawqifiya, Pas-pas tawqifiya la. Tawqifiya mooy lan? Mooy amul lenn luñ ci saxal lu dul dafa bàyyi ko ci li nga xamante ne mooy alquran ak sunna. Rawatina aqida dafa aju mbir ci mbir yi nga xamante ne dafa aju ci wàllu kumpa. Yàlla subhanahu wa taala fan la nekk, loolu moo ko xam lu ci alquran. Yàlla subhanahu wa taala nan lay jëflanteem ak jaami, malaaka yi mu bind ak ni ñu mel, loolu mënoo ko xam lu dul ci benn information bu dul ci alquran ak sunna. Amul keneen ku la ci mën a wax dara. Kon li nga xamante mooy diine ci alquran ak sunna lañ koy taataane, waaye rawatina li nga xamante ne mooy pas-pas. Te li nga xamante ne moo sax ci alquran ak sunna nekk loo xamante ne lu wér la. Maanaam bu ñu ne lu wér la mooy li sax ci sunna, parce que sunna yonent bi alayhi salaam Yàlla moo ko garanti ba nga xamante ne kenn mënu cee dugal tey loo xamante ne naka sudul noonu la. Tàggat na ay boroom xam-xam yoo xamante ni fa lillahi alhamdu wal minna, tey càmbar nañ sunna yonent bi alayhi salaam ba lépp loo xamante ni bokku ci ñu leeral ko. Yàlla ñu leen Yàlla fayal muy aymatul jarh wa taadil. Kon dañuy gis ni diina ji mat na sëkk. Al yawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al islaama diinan. Léegi nag li nga xamante ne moo sax ci alquran ak sunna, yow jullit lan moo ci war doon sa taxawaay? Foofu lu am solo la. Ci tënk rek aay bi Yàlla leer nañu ko ne wa ma kaana li muminin wala muminatin ida qada allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahum alxiyara. Jaaduwul ci jullit, moo xam góor la wala jigéen, bu borom bi xasee ba tracé dara, rëdd dara ni nii la, nga ci am ak tànneef wala la neex. Déedéet, da nga war a def ak taslim, mooy jébbalu. Moo tax jébbalu bi nga gis tey ñu bëri na damaa jébbalu sëriñ diw ak nangam naam, loolu ay tappale la wala ñàkk xam moo ba la muy tekki. Jébbalu kenn dong lañ koy defal muy Yàlla subhanahu wa taala. Moo tax Yàlla mu ni balaa man aslama wajhahu lillah, waxul sax yonente bi, lillah la wax, wa huwa muhsin, wa man ahsanu diinan mimman aslama wajhahu lillah wa huwa muhsin. Kon ki jébbal boppam Yàlla, kon Yàlla la ñuy jébbalu ci moom. Moo tax al islam loolu lay tekki. Ñun li ñuy wax naan nahnu muslimun, ñun ay jullit lañ, li muy tekki mooy dañoo jébbal suñu bopp Yàlla. Moo tax Yàlla dénkuñu ni wala tamutunna illa wa antum muslimun, bu leen dee mukk mukk lu da ngeen nekk ay jullit, mooy da ngeen jébbal seen bopp Yàlla. Képp ku dee te jébbaloo sa bopp Yàlla, safara ngay sax. Safara mooy sa wàccuwaay, Yàlla ñu ci Yàlla musal. Kon jébbal sa bopp Yàlla mooy nga kennal ko, wéetal ko, bu ko bokkaale kenn wala lenn subhanahu wa taala. Bul bëgg ay mbindeef nu raw ni nga bëggee borom bi subhanahu wa taala. Bal jaaduwul ngay bëgg mbindeef ba tollool ko borom, waxantuma la ngay bëgg ay mbindeef ak nu raw borom bi subhanahu wa taala. Tey nit ki mën na woote ne man Yàlla da laa gën a bëgg mbindeef, waaye ci doxalinam mbindeef la gën a bëgg Yàlla subhanahu wa taala, wala iyaadu billah. Ndax bu Yàlla diglee du def, bu Yàlla teree du bàyyi, waaye bu mbindeef diglee mu def, bu mbindeef diglee, bu mbindeef teree mu bàyyi. Bal bu Yàlla teree mbindeef digle, day jiital li nga xamante ni mooy mbiru mbindeef ba, te loolu kéefër la, bokkaale la. Yàlla mu ne alaa lahul xalqu wal amru, Yàlla mooy ki bind, mooy ki moom ndigal ak tere. Tey ana ñaata nit li Yàlla ni julli leen ñu lànk, ñu ni dañoo am jagle, duñ julli, duñu woor, te buñ dee dem àjjana. Ku dul julli boo dee safara nga jëm, bal amoo cër ci lislaam. Te loolu mooy shirkul mahabba tey bi gën a tasaaroo suñ Sénégal, mooy bëgg ay mbindeef ba jox leen particularité boo xamante ni joxuñu ko borom bi subhanahu wa taala. Buñ leen digalee ñu def, buñ leen laajee ñu joxe, luñ leen sas ñu def ko. Am na ku ci génnoon fan yi leen wax ñu ñàkk teggin ni man sama sëriñ bu ma laajoon sama bopp yaay sax ma jox ko ko, wala iyaadu billah. Loolu mooy ak ndof te dëgg dëgg dëgg. Sama sëriñ ma laajoon sama bopp yaay sax ma jox ko ko. Kon loolu mooy shirkul mahabba. Loolu Yàlla waxoon wa min annaasi man yattaxidu min dunillahi andaadan yuhibbunahum ka hubbillah. Am na ci nit ñoo xamante ne dañuy ut ay ndend la ñuy utal Yàlla, te Yàlla waxoon na fala tajaalu lillahi andaadan wa antum taalamuun, bu leen utal Yàlla ndend. Nit ki taxaw ci télévision, sol yërëm boo xamante ne ci fami askano fa lañ ko xamee, mu ni sama sëriñ bu ma laajoon sama bopp ndey ma jox ko ko, wax ju ñàkk teggin. Gis ni kon kooku dafa réer, xamul lan moo xew. Kon yooyu mu nekk yu doy waar te dara warlu ko lu dul ëppal ci ay nit, te dinañ ci ñëw incha allah. Bokk na ci tomb ñu wax waxtaanee tey mooy alxulu fi saalihin. Kon la ñu bëgg a wax mooy lii di bokkaale dafa nekk loo xam tey lu tasaaroo la, lu doy waar la, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Kon jullit bu fekkee ni da nga ni jullit nga, da nga war a jébbal sa bopp Yàlla. Wala tamutuna illa wa antum muslimun. Kon jébbal sa bopp mooy al istislaamu lillahi bi tawxid wal inqiyaadu lahu bi taa wal baraatu min ashirki wa ahli. Mooy nga jébbal sa bopp Yàlla, di ko wommatul lépp lu mu bëgg nga nekk ci, lu mu bëggul nga bàyyi ko, waaye dañ ci bokkaale kat yi ak li nga xam mooy bokkaale lépp ci ñëpp ngay dañ, parce que alwala wal bara faaw mu am nag. Jullit booy bëgg, wax dëgg la, ngay bëgg ki nga bokkal pas-pas. Pas-pas buñ ko waxee mooy li ngay fas ci sa xol te Yàlla sant la nga pas ko. Jullit booy dimbal, da ngay dimbali ki nga xamante ne yéen a bokk pas-pas, yéen a bokk gëm Yàlla. Loolu mooy alwala wal bara. Moo tax doo fekk mukk koo xamante ne dafa gëm Yàlla mu fees dell ci xolam muy bëgg kéefër Ak yéefar yi di bëgg bokkaale bokkaale ki mënta nekk. Ñi muy bëgg kay mooy ahlul iman, ahlul tawxid, ñi nekk ci pas-pas bu leer, kon ñoom lay bëgg. Moo tax sa mbokk ci pas-pas lu mu sàggan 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 bu ko lan, sa mbokk ci pas-pas lu mu sàggan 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 ci yeneen sunna yi, na nga ko téye bu baax a baax, xam ni pas-pas am mooy base bi, bu ko yemalee keneen mukk ak lu mënti xew. Loolu beneen fiq la boo xamante ne bu jar a bàyyi xel la, mooy sa mbokk ci pas-pas mënoo am lu ko gën. Kon lu mu sàggan sàggan sàggan, na nga am tolérance ci moom, muñal ko. Te loolu mooy doxalin as-salafu saalih, dañ daan muñalante li nga xamante ni mooy ci seen biir. Kon la ñu bëgg a wax mooy pas-pas mooy base bi, mooy lépp. Kon yow jullit, bu fekkee ni nee nga jullit nga, kon fi nga war a taataane sa diine mooy ci alquran ak sunna, rawatina ci li nga xamante ni mooy pas-pas, pas-pas bu leer. Wommatul Yàlla subhanahu wa taala, doo am lenn loo xamante ni la naqare ci sa xol ci li Yàlla digle wala yonente bi sallam di ko atte. Fala wa rabbika la yuminun xatta yuxakkimuka fi ma shajara baynahum thumma la yajidu fi anfusihim xarajan mimma qadayta wa yusallimu tasliman. Kon lii buñ ko xamoon, wax dëgg Yàlla dañuy noppalu. Mooy dañ naan leen qul haatu burhanakum in kuntum sadiqin. Mooy règle générale, mooy képp koo xamante ni indeeti nga fi loo xam ne kenn xamu ko, dañ naan leen indi say lay, bu fekkee li ngay wax dëgg la, li ngay wootu dëgg la. Lii fan nga ko jëlee? Ci Alxuraan ko jëlee wala ci sunna wala foo ko jëlee? Yaakaar loolu bu ñu ko doon def, boo doon demee tey loolu, képp ku indi leen rek ne ko lan mooy lii nga wax nii wala lii nga indi nii wala pas-pas bii nga woote wala nangam ak nangam nga woote, lan moo ci sa lay ci Alxuraan ak sunna? Waaw, kon bu ñu tardé, amuñu temps bu ñu yàq. Àdduna dafa gaaw, déegi dafa gaaw. Ñu liñ bëgg mooy jëfe li Yàlla subhanahu wa taala digle, jaarale ko ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Bu ko defee ñu jëfe ko, mën a dee am ngërëmal borom bi subhanahu wa taala. Kon taluñu ko yàq suñu temps wala koo xamante ni day yàq li nga xam mooy suñu waxtu, waaw, wala di ñu génnee ci objectif bi nga xamante ne moo ñu tax a tey, moo ñu fi tax a ñëw, te mooy jaamu Yàlla subhanahu wa taala. Kon lii bu ñu ko doon demee léegi mbir yi leer, mooy képp ku indee dara nañ la laaj lii nga indi nii foo ko teg, indil ñu salay ci alquran ak sunna. Qul haatu burhanakum in kuntum sadiqin. Kon mbokk yi, li nga xamante ni moom lañ fi def ci ay leeral mooy li nga xamante ni base bu xamante ni bu mënta ñàkk la, base boo xamante ni kenn ku nekk ci ñun da nga ko war a jël au sérieux, xam ni sa mucc mi ngi aju ci li nga xamante ni mooy tënku ci li Yàlla subhanahu wa taala digle ak yonent bi alayhi salatu wassalaam. Leneen lu dul loolu safar la la jëme, ndax lii mooy yoonu Yàlla bu jubbi. Yàlla moo ne wa anna hada siraati mustaqiman fattabi'uhu wala tattabi'u subula fa tafarraqa bikum an sabili. Yonent bi alayhi salaam bi Yàlla wàcce aaya bi ni yoon bi nga xamante ne mooy yoon bu jubbi mooy yoonu Yàlla subhanahu wa taala. Yoon boobu Yàlla daf ko wéer ci boppam, idaafatu tashrif. Kon wax dëgg Yàlla, ku bëgg a jaar ci ab yoon rek na jaar ci yoonu Yàlla subhanahu wa taala. Waaye Yàlla mu ni mooy bu jubbi, bal ni fattabi'uhu, na ngeen ko topp, wala tattabi'u subul, tere ñu topp safaan wi. Tey képp koo xamante ne nekkoo ci alxuraan sunna ci déggunu saxaaba yi, xamal ni yoonu safara nga jëm, mais jëmoo yoonu àjjana. Loolu nag boo ko waxee amaana ñenn ñi wax ji dafa xaw a diis, mais diisut. Yonent bi alayhi salaam moo ko leeral. Bi ay wàccee moo rëdd ab rëdd bu jub xocc, mu ni yoon bi mooy yoonu Yàlla bu jub bi, as-siraat mustaqim. Rëdd ay rëdd yu bari ci côté yi, ni rëdd yi ma rëdd, rëdd bu ci nekk am na seytaane bu ci taxaw di woote jëmale safara, ku ko topp rek mu sànk la. Kon lii nga xamante ne moom lañ leeral ni mooy li nga xamante ni diine falay balloo, mooy ballukaay bi alxuraan ak sunna. Léegi nag bu ñu xoolee li nga xamante ni tey moo bokk na ci li participer pour bokkaale tasaaroo Sénégal, mooy ñàkk a jëlee diine ci balluwaay bi. Tey bu ñu xoolee suñ Sénégal, ñu bari tey ñi woote woo ay kuréel wala yu ni mel, seen diine bokk na ci lañ koy jëlee, te mooy sufiyanke d'une manière générale, mooy li ñuy tuddee alhawatif, mooy dañ leen di dey, wala ci ay manaamaat, ay nelaw, wala li nga xamante ne mooy al ahlaam, ay gént. Bal la gën a garaaw mooy di taataane diine ci ay ahadis yoo xamante ne mawdua la, dañ koo fental yonent bi alayhi salaam. Loolu dinañ ci ñëw, ndax buñ xoolee am na benn téere boo xamante ne bu tasaaroo tey ci àdduna, ñu koy tuddee Ihya Ulumuddin bu al-Ghazali bind. Bal sax yenn boroom xam dañ koy tuddee Imatatu Ulumuddin, waaw, mooy dundalul diine mais dafa rey diine, parce que téere boobu la ca nekk ci ay njombe, ahadis yoo xamante ne dañ ko fental yonent bi alayhi salaam dafa bari lool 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 sax. Mu nekk nag lu yéeme. Bal ki ko taalif ci boppam moom Ghazali moom ci boppam leeral na ci beneen téereem bu ñuy tuddee Qanunu Ta'wil, mu ni moom de amul benn xam-xam ci li nga xamante ne mooy ilmul xadis. Mu ni ana musjal bidaati fi lxadis. Moom Ghazali ci boppam ci téereem bu ñu Qanunu Ta'wil Téere buñ mool la, boole ko beneen téere bu ñuy wax Maarijul Quds. Kon leeral na fa ni moom amul benn xam-xam ci li nga xam mooy ilmul xadis. Moo tax téere boobu di ay Ihya Ulumuddin, te tey ñu bari tey daanaka dañ ko am di fa jëlee diine. Ahadis yoo xamante ne dañ ko fental yonent bi sallam, ahadis yoo xamante ne amul sax cosaan, dara wéru ci, mu tasaaroo tasaaroo boo xamante ne bu yéemel tey ci àdduna bi. Tey suñu dëkk boo xoolee Sénégal, bokk na ci problème yi nga xamante ni ña fa doon dund diine amoon nañ ko, mooy ilmul xadis, xam-xamu xadis xamuñu ko woon. Waaw, dañ doon mel ni taxañkatu guddi rek, lépp la ñuy jël rek daal di boole ahadis yi ngay fekk seeni téere yi. Wax dëgg Yàlla, mag ñi ñu koy traité di ci sukkandiku, ahadis yooyu yëpp daanaka laa yu ci bari laa asla laha, amul cosaan. Loolu tamit bokk na ci problème yi nga xamante ni yu doy waar la. Kon li ñu bëgg a wax mooy tey li nga xamante ne moo waral, bokk na ci li waral tey bokkaal tasaaroo Sénégal, mooy fu ñuy jëlee seen diine ci ay nelaw, ay gént, ay dañ maa dëy. Xool lii di salaatul fatih tey ni mu lëmbee àdduna, bal ci la ñuy def li ñuy tuddee xadaratul jumaa, ak li nga xamante mooy seen jawharatul kamal boobu, ak lañ ca toftale ci ay yiw ni yonente bi alayhi day teew. Waaw, bala waroo ko jàng te amoo li nga xamante ne mooy njàpp tiim sax duñ ko ci nangu, faaw nga am njàpp ndox. Te pourtant julli bi gën a fort bi nga xamante ne mooy deuxième position ci ginnaaw ponk l'islam yi, Yàlla subhanahu wa taala dafa ne boo amul ndox na nga tiim. Ñoom jawharatul kamal xool lañ ca teg, maam li nga xamante ne mooy njàpp suuf sax du ci doy, faaw nga am li nga xamante ne mooy laabu ndox, ak yeneen ak yeneen yoo xamante ne wax dëgg Yàlla tey indi nañ ko ci mbir yoo xamante ni ma anzala Allah biha min sultan, Yàlla wàcceewu ci lay, kenn xamul fan la bàyyi ko. Boo leen laajee ñu ni Cheikh Ahmed Tidiane Chérif moom moo nelaw, yonent bi feeñu ko jox ko nangam ak nangam. Kon foofu problème la. Moo tax al umma al islamiyya boo déggee ñu naan dañoo bëgg a bennoo, dañoo bëgg a bennoo saa su nekk, dañoo war a bennoo, dañoo war a bennoo ci bennoo boo xamante ni yow yàgg ka nga bëgg a bennoo bokkoo leen foo leen di jëlee, du may doo leen mës a bennoo. Te li nga xamante ne point bi ma tàmbalee tey mooy bi ëpp solo ci li nga xamante ne li ñuy waxtaanee, parce que nit ku nekk wala kuréel bu nekk wala yoon wu nekk, boo bëggee xam fan la jëm rek, xool li nga xamante ne mooy lan, mooy source am, parce que source yi ñoo koy lan, ñoo koy orienté, ñoo koy éduqué nan ko fii ngay jaar wala fee ngay jaar. Moo tax booy tontu ab kuréel wala li nga xamante ni mooy ab firqa, da ngay dellu ci li nga xamante ne mooy ay usulam, nga xool fan lay taataanee. Moo tax képp ku bëgg a xam nit fan mooy jaar waayam rek, xoola fan lay jëlee. Loolu te mu nekk lu jar a bàyyi xel. Kon li ñu bëgg a wax mooy di jëlee diine ci ay nelaw, yonent bi feeñu na ma nangam, yooyu yëpp amul. Yonent bi amul kenn ku muy feeñu ginnaaw bi mu génne àdduna la jox dara aju ci diine ji, loolu amut. Ana aaya bi nga xamante ne moom la Yàlla wax al yawma akmaltu lakum diinakum, fan lañ koy bàyyi? Lan mooy tax ñu fi bàyyi maam, lan mooy ndey ñu fi bàyyi fi waxu Yàlla di jël waxu nit? Ku tëdd nelaw ba yeewu ni man yonent bi feeñu na ma, kay jekki-jekki ni dafa am lu ma dikkaloon démb, kay jekki-jekki ni man dafa am lu may dëy instant bi nangam ak nangam, dëy nañ ma nee na yow yaay yonent, nit nga woote nit ñi topp la ci loolu. Lii mooy suñu problème. Kon bokkaale yi tasaaroo tey ci Sénégal, lii bokk na ci li ëpp li ci participer, mooy jëlee diine foo xamante ni du balluwaayam, nga xamante ni lépp lu ñu tuxal rek da ngay jël. Loolu nag problème la, Yàlla na ci Yàlla musal. Bokk na kon laataa ñu ñëw ci loolu sax, mooy kon yonent bi alayhi salaam amul kenn koo xam dina la feeñu di la jox diine ginnaaw ba mu génne àdduna. Loolu amut. Yonent bi génn àdduna, innaka mayitun wa innahum mayitun. Kon yonent bi alayhi salaam génn àdduna, amul kenn ku muy feeñu di la jox li nga xamante ne moom lan mooy diine. Moo tax saxaaba yi keroog seen dégg fiq bokk na ci bi yonent bi alayhi salaatu salaam génne àdduna ñu jooy, ñu laaj leen la ñu ni wax yu dakk na. Allahu akbar, wax yu dootul wàcc. Tey jii nag ñu bëri jàpp nañ ni ay wax yu day wàcce, am ñoo xam ne dañ leen di dey, te ñi leen di dey di leen wax lii ci dina jël bokk xam nañ xam ne loolu seytaan iblis la, iblis moo leen di dey. Te qissat Abdul Qadir Jilaani yaakaar naa leeral na loolu, bi ko seytaane feeñoo ni ko wàcceel naa la lépp loo xamante ni tey moom nga doon def ci lu baax. Mu xalaat ni gis ne yonent bi alayhi salaam mooy ki gën ñëpp te loolu wàcc ko woon, mu ne ko ixras ya adu wala noppil yow noonu Yàlla bi. Iblis feeñuwaat ko ci melokaan doomu aadama ni ko de gis nga lii ma def ni tey ba nga mucc, te xam-xam moo la ci muccal ginnaaw Yàlla, maam sànq naa ci, nërmel naa ci doomu aadama yu bari bari bari. Mooy tey ñu bari tey iblis moo leen di feeñu rek, yaa ngi dégg, wax leen nangam ak nangam, wàcceel naa li wàcc, ñu jàpp na ñoom ñoo ci nekk, commencé di woote nag ñu ñoom ay wàllu yu leen dugg na fi génn, fekk seytaane moo leen nax. Te loolu danger, tey ñu bari ci doomu aadama yi noonu lañ leen naxee. Kon la ñu bëgg a wax mooy diine ji ñaar mooy balluwaay, mais kenn du ko jëlee ci ay nelaw, kenn du ko jëlee ci ay gént, kenn du ko jëlee ci li nga xamante ne mooy dañ maa dëy, kenn du ko jëlee ci nangam ak nangam. Ci Alxuraan ak sunna lañ koy jëlee. Loolu buñ ko gëmoon, woote jëmale ci, am ci fulla ak suñu fayda ak suñu fierté, kon lu bari dina jeex. Waaye nag doomu aadama yi malheureusement bokkoon tamit ci li nga xamante ne moo participé ci li nga xamante ni tey dañ fay jëlee dina fudul Alquran ak sunna, parce que bu ñu nee alquran ak sunna, sunna day fekk mu nekk lu wér, mooy al ahadith al mawdua, mooy ahadith yoo xam ne dañ koo fental yonent bi alayhi salaam. Te téere bi nga xamante ni moom moo ëpp tey lim ci participé mooy Ihya Ulumuddin boobu Ghazali ba nga xamante ni tey suñ mag ñi daanaka ñëpp seen delluwaay la woon, amoon nañ ko. Jàppoon nañ ni téere boo wax dëgg Yàlla mooy téere bi gën ci lislaam, fekk déedéet, ay ahadith yoo xamante ni amul cosaan ci diine, ahadith yoo xamante ni dañ koo fental yonent bi alayhi salaam, ci lañ doon jëlee seen diine. Loolu nag problème bu rëy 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 la, problème bu rëy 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 la. Waaw, te moom al-Ghazali, comme ni ma ko waxee, moom ci boppam reconnaître na moom xamul woon dara ci ilmul hadith, comme ni nga xamante ne suñu mag ñi noonu lañ meloon. Ilmul hadith wax dëgg Yàlla amuñ ci woon xam-xam, mënuñu woon ràññee hadith boo xamante ne wér na wala wérut, dañ daan jël rek di taxañ taxañ comme taxañu guddi rek. Loolu tam bokk na ci li participer tey maam mbonte yu bëri nga gis mu tasaaroo tey, wala yenn aada yi nga xam dafa tasaaroo tey, wala yu bëri tey bokk na ci loolu moo ko waral, mooy ahadith yu nga xamante ne wérul, dañ koo fental yonent bi alayhi salaam, dañ koo sos, amul cosaan. Loolu bokk na ci li participer tey li nga xamante ne mooy yu baree bari yoo xam dafa wuutee lislaam daal di leen daal di tasaaroo. Kon mbokk yi, lii day leeral ni rek bu ñu waxee li nga xamante ni mooy axdu diini min gayri masadirihi, kon day làmboo ñaar, mooy fañ ko war a taataanee taataanee wuñ ko, waaye tamit ca ñañ ko war a taataanee taataane wuñ ko ci ñoom. Moo tax téere boobu di Ihya Ulumuddin li mu participer wax dëgg Yàlla mu nekk loo xam dafa tasaare ay njombe yu bari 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 bari, te mag ñi ñu bari tey Sénégal ci téere boobu dañ ci daan dellu. Mu nekk nag loo xam ne doy waar la. Ni kii noonu nga xamante ne diine dafa am fu ñu ko war a jëlee ci ay nit ñoo xam ñu xam lañ. Moo tax Ibnu Sirin doon wax ne inna hadha al ilma diin fanzuru amman taxuduuna diinakum. Xam-xam diine la, kon xool leen fa ngeen di jëlee seen diine. Bokk na ci ñooñu daanaka buñ ci jëlee exemple duñ jeexal ci point bi sax, duñ jeexal ci point bi, Yàlla nañu Yàlla yombal, xamuñ sax ndax yeneen point yi ci des dinañ ñëw ci yëpp wala déet. Amaana point bi ci topp tamit al ghulu fi salihin, ñu bàyyi ko ba jotaay biir ñëw ndax dafa gudd moom tamit lool. Ala kulli xaal, liñ bëgg a wax mooy bokk na ci li nga xamante ne bu ñu jëlee diine fudul balluwaayam, mooy jëlee diine ci ñoo xamante ne tamit xamee wuñ leen diine bu leer. Bokk na ci ñooñ par exemple jëlal koo xamante ne tey Sénégal mag ñu bari bal delluwaay lañ ko def, jël ci suufiyanke ñu bari delluwaay lañ ko def, muy Ibnu Arabi bi dun alif wal laam, waxuma Ibnu Arabi al Maliki, waxuma ko bi nekkoon fële Andalus, mais Ibnu Arabi borom fusuusul xikam nga xamante ni ay njombe dong, ay kéef, ay kufriyaat rek dong la doon tasaare ci téereem boobu, di saxal pas-pasu waxdatul wujud. Moo tax al imam Dahabi comme ni mu ko leeralee ak yeneen borom xam-xam yi ni li nekk ci téereem boobu bu fekkee du kéefar kon dara nekkul kéefar ci àdduna bi. Tey téere boobu wax dëgg Yàlla wala waajoo ci boppam bokk na ci ñi nga xamante ni sax mag ñi Sénégal dañuy dellu ci moom, muy Ibnu Arabi borom fususul xikam nga xamante ni moo bokk na ci ñi dàq ta'wil, jël waxu Yàlla yi subhanahu wa taala di ko lan, di ko interpréter noo xamante ni dara jaaru ci yoon, bal da doon woote wahdatul wujud, mooy lépp Yàlla, te loolu pas-pasu kéefër la. Kon ñu mel noonu tamit boo fekkee ñu jëlee ci ñoom diine, wax dëgg Yàlla tey pas-pas yu bëri tey am ci Sénégal te sufiyanke di ko woote woo, boo xool boo ko delloo rek koy fekk ci téereem boobu Fususul Xikam, wala yeneen téereem yi nga xamante ni bind na ko, wala yenn pas-pas yoo xamante ni yu déemel lu mel ni al futuhaat al makkiya bi nga xamante ne ma ngi fay leeral naan xaw ma am na ñu tuddee ardu sam-samaak bi Aari Ñas doon wax naan moo tiim moo féete kaw arash ay yoon yoon. Kon tappale ak caaxaan yooyu yëpp da nga koy fekk ci li nga xamante mooy téere Ibnu Arabi. Kon loolu tamit problème la, mooy fa ñu war a taataanee diine ci personnes yooyu taataane wuñ ko ci ñoom. Ibnu Arabi wax dëgg Yàlla ay mbiram du ñu yéeme, parce que doon woote wahdatul wujud, même wahdatul wujud boo demee tey ci Jawahirul Maani bi nga xamante ni bu Ali Harazim la, xamante ni ndongo la woon ci Ahmed Tijani, dafay saxal lool wahdatul wujud, di wane ni ki nga xamante ni dafa jaamu sax xërëm, kooku ci li feeñ xërëm la jaam, mais dëgg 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 jaamu lu dul Yàlla, parce que Yàlla moo feeñ ci mbir yooyu yëpp. Loolu mooy pas-pas wahdatul wujud di mu nekk lu ñu di jàng di ko romb nag, waaye dañ koo dumooy seenu nekku ci, parce que ñoom dañuy woote jëmale ci ay parpar. Loolu tamit dina bokk ci li nga xamante ni dafa participer tey mbonte tasaaro Sénégal, mooy at taassub. Dinañ ci ñëw incha Allah jotaay yi di ñëw. Kon li ñu bëgg wax, Ibnu Arabi jëlee rek benn exemple. Firawna ñëpp dëppoo nañ yéefar la, mais Ibnu Arabi boo demee ci téere boobu Fususul Xikam dafay jéem a layal Firawna li mu waxoon ne ana rabbukumul a'la. Kon ku mel ni Ibnu Arabi kooku war nañ taataane ci moom diine. Te Sénégal ñu bëri dañuy dellu ci ay téeréem, rawatina mag ñi nga xam ñoo fa jiitu woon, parce que l'islam tam bu ñu fàtte Sénégal dafa dugg en tariqi tasawuf, maanaam duggul ci balluwaay boo xamante ne bu leer la fi mu jaaree ba dugg la. Donc moo tax man saa su nekk la may wax rek ñu ñooñu pour nga woo leen ci diine bu leer Alxuraan su day nekk lu jafe lool lool lool, parce que dañaa ñun ay jullit lañ, Waaw, ay jullit lañ, kon yéen da ngeen a bëgg a ñëw contre mag ñi wala da ngeen a jëf, déedéet. Mais li waroon nekk li nga xamante ne mooy peesewukaay wala base bi wala balance bi mooy ñii dañ fay jaaroon di góorgóorlu, am nañ ay njuumte, mais ñoom loolu lañ nanguwut. Jàpp nañ ñoom lépp luñ defoon rek noonu la, fekk demeewul noonu nag. Kon l'islam yi dugg Sénégal dafa dugg an tariqi tasawuf. Kon li ñu bëgg a wax mooy Firawna moom boo kii boog nu mu tudd Ibnu Arabi, boo demee ci Fusul Xikam da nga fay gis ni muy jéem a layal waxu Firawna ji mu waxoon ana rabbukum al-a'la. Tax pourtant xamul ne Firawna moom même bu fekkee du lii kese, moom dafa weddi borom bi subhanahu wa taala. Moom dafa ne wa ma rabbul alamin la wax, kan mooy borom, kan mooy borom mbindeefi, suutu Shu'ara. Waaw, waxoon nañ tamit maa alimtu lakum min ilahin ghayri, ak yeneen ak yeneen yoo xamante ni wax na ko. Kon Firawna wax jooju wax ne ana rabbukum ala, may seen borom bi gën a mag. Ibnu Arabi bi mu ñëwee di ko layal, te loolu la shakka ne kéefër la. Ibnu Arabi bi mu ñëwee di ko layal dafa ne Firawna de bi mu wax loolu dafa nekkoon ci place boo xamante ni palaasu njiit la moo tax ak xalifa. Waaw, wallahu almustaan. Nee na moo taxoon mu wax loolu. Nee na moo taxoon bi mu waxee loolu, nee na ña nga xamante ni ñoo doon jabarkat ya, nee na weddi wuñ ko, bal dañ koo dëggal ni ko innama taqdi hadihi alxayat addunia, ni ko faqdi ma anta qaadin. Waaw, kon ci la wax ni mooy Ibnu Arabi ni kon Firawna wax ji wax ana rabbukum ala, nee na lu wér la, wal iyaadu billah. Moo tax Ibnu Arabi moomu, comme ni ko boroo xam ne leeralee, nee na li nekk ci téeram boobu fekkee du ay kéefar, kéefar amul ci àdduna tey. Ku mel noonu tey wax dëgg Yàlla mooy ki nga xamante ni tey mag ñi dañoo dellu ci moom, ak mi nga xamante mooy Xallaaj mi nga xam dañ koo rey bi kufrihi wa zandaqati, ci lañ ko rey, ñoom ñëpp dañ doon dellu ci moom. Kon li ñu bëgg a wax mooy bu ñu nee diine fi lañ koy taataanee, du caagéen ci balluwaay bi rek, waaye ña nga xamante ni tamit ñoo ko ŋànk, ñooñu tamit dañoo war a xool bu baax a baax ñoom ñooy ñan, parce que kon ni ko Ibnu Sirin doon waxee, inna hada al ilma diin fanzuru amman ta'xudun dinakum. Kon yii ci tënk ci point bu njëkk bi bokk na ci li participer tey li nga xamante ni mooy mbonte tasaaroo ci Sénégal. Moo tax bépp pas-pas tey boo fekk sufiyanke boo ko delloo da nga koy fekk ci téere yi, benn ci Ihya Ulumuddin wala ci li nga xamante ne mooy téere Ibnu Arabi, ba pare ñu bëgg ko ñëw jàpp ne loolu mooy diine. Wallahu almustaan wa alayhi tukulaan. Kon ñaareelu tomb bi nga xamante ni moo ci aju ci li nga xamante ne mooy waxtaan wi, te xam naa sax foofu la ñuy yem incha allah ngir bañ a guddal jotaay biir, ñu tàmbalee ci li nga xamante ne mooy alxuluw fi diin, ndax moom tamit point bu yaatoo yaatu la, mais nañ jéem a tënk rek ci li nga xamante ni moo des ci waxtu bi. Kon bokk na tamit ci asbaab yi nga xamante ni moo tax tey bokkaale tasaaroo ci Sénégal mooy réeree pas-pas boo xamante ni mooy pas-pas bu wér bi. Aljahlu bil aqidati saxiixa, réeree pas-pas bu wér day waral nga daa di dummóoyu li nga xamante ni mooy jàng pas-pas bu wér, bal dummóoyu jàngale ko, bal daa di gàttañlu ci yittewoo ko, bal doo ci sonn. Te loolu la shakka ni mooy tey li xew Sénégal, comme ni ma ko waxee woon sànq. Réere bi ñu réere pas-pas bu leer ak dayo bi ñu ñàkk xam dayoom, xam ni képp ku ci dee pas-pas bu leer àjjana nga jëm. Waaye bal ñëw na ci ay ngëneelam ni doomu aadama bu ñëwee ëllëg yawmal xiyaam indaale lu toll ni suufi juróom-ñaar ci ay bakkaar, déggoo ma de, ci ay bakkaar, waaye nag mësta bokkaale ak Yàlla subhaanahu wa taala dara, Yàlla mu ni ma dikkee ko lu toll ni noonu ci jéggal. Allahu akbar. Moo tax loolu bokk na ci ngëneelu tawxiid. Kon kii dikkee borom bi ëllëg yawmal xiyaam lu toll ni ay bakkaar ci suufi juróom-ñaar, waaye mësu koo bokkaale ak dara, Yàlla dikkee ko lu toll ni noonu ci li nga xamante ni mooy njéggal. Allahu akbar. Loolu dafa bokk ci ngëneel tawxiid. Moo tax Muaad Ibnu Jabal bi nga xamante ni ànd naa yonente bi alayhi salaam, yonente bi laaj ko ni ko ndax xam nga àqu Yàlla ci nit ñi ak àqu nit ñi ci Yàlla? Mu ni ko déedéet, allahu wa rasuluhu alam, Yàlla ko yonentam ñoo xam. Loolu nag bi yonente bi doon dund la, yonente bi génn àdduna, kenn dootul wax ne allahu wa rasuluhu alam, allahu alam la ñuy wax. Lu jar a bàyyi xel la. Yàlla ko yonente moo xam moom, loolu amatul. Li ñuy wax kay mooy Yàlla moo xam, parce que yonente bi sam génn àdduna, mais ba muy dund wax dëgg Yàlla, Yàlla ci moom la doon jaare li nga xamante ne mooy waxyu, jaare ko ci Jibril, mu jaar ci moom mu koy leeral xeet bi. Kon newatu fi nag dañuy wax ni allahu alam. Kon la ñu bëgg wax foofu, Muaad Ibnu Jabal bi ko yonente sam laajee loolu, yonente bi ni ko àqu Yàlla ci nit ñi mooy ñu jaamu ko te buñ ko bokkaaleeg dara. Waaye nag àqu nit ñi fa Yàlla àq la boo xamante ni Yàlla amee leen ko de, Yàlla mais Yàlla moo ko warlul ci boppam ci ngëneelam ak mbaaxam ak terangam subhaanahu wa taala. Mu ni ko mooy képp koo xamante ni jaamu nga ko bokkaale woo ko dara, mu tàbbal àjjana. Muaad dafa am lu mu diggee ci xadis bi lu yéeme.
Mooy nekk ki dee ci tawxid àjjana la jëm. Mu ne ko afala ubashiru bihi nnaas? Yonent bi ni ko laa tubashiruhum fa yattakilu. Ndax dama koy mun ko ndax mën naa ko bégalee nit ñi? Mu ne ko déedéet, bu leen ko bégal de, parce que boo leen ko bégalee dañuy nekk ñoo xamante ni dañuy yokkat. Kon boo leen ko bégalee dañuy nekk ñoo xam dañuy yokkat. Kon loolu mooy lan? Loolu mooy Muaad ibn Jabal bi mu dee bay génn àdduna nag ragaloon nëbb xam-xam, ci la informé ñi li nga xamante ne mooy xadis bi. Kon da ngay gis ne am na lu mu déggoon ci xadis, mooy tawxid képp ku ci dee àjjana nga jëm. Kon loolu ki ko xam day jox li nga xamante ne mooy tawxid dayo, sonn ci lool suba ngoon guddeeg bëccëg, mu jaral ko lu ne, mu xam li nga xamante ne mooy tawxidullahi rabbil alamin, mooy masailu tawxid, mu ko yittewoo di ko jàng, di ko jàngal njabootam, mu jaral ko lu ne, ndax muccam ci la nekk. Bal yaakaar naa ngëneel tawxid bu ñu ko doon wax tey duñu fi jógee. Waaye bokk na ci ngëneelam mooy Yàlla mu ne ñi boo bëggee xam ñi nekk ci njub tey jarul ngay dem fenn di laaj. Ñu ba da ngay dégg ñu ndax kii dafa nekk ci yoon bu dëgg, déedéet, jarul ngay laaj, affaire bi yomb na. Alladina amanu walam yalbisu imanahum bi zulmin ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun. Boo bëggee xam ku jub, xoola ki nekk ci pas-pas bu leer, alquran ak sunna ci dégg saxaaba yi, kooku mooy ki am jub. Keneen ku nekk ci safaan bi amul njub, ak nu mën tuddee boppam, ak fu mën a askanoo, ak kuréel bu mënti bokk, association bu mënti bokk, ak fu mënti jàngee, ki am njub daal mooy ki nekk ci alquran ak sunna ci dégg saxaaba yi, te ñooñu mooy ñi nekk ci tawxid bu leer. Yàlla moo ko wax alladina amanu walam yalbisu imanahum bi zulmin ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun. Ñi am sécurité nekk ci njub ci àdduna ak àllaaxira, ëllëg Yàlla leen defal tawfiq, mooy ñi nga xamante ne mooy nekk ci tawxid bu leer. Kon kooku benn la. Kon tawxid ñàkk xam ndayoom ak li nga xamante ne moom lay pesé ci lislaam moo tax tey réere bi ñu ko réere Sénégal moo tax ñu sàggane, kenn du ko jàng. Bal sax boo waxee dañ naan yéen tawxid tawxid tawxid, ñun xam nañ tawxid, jàngal leen ñu leneen, mais bu leen jàngal tawxid, subhanallah. Loolu de saxaaba yi ba leen ko yonent bi aslam di jàngal waxuñu woon loolu, te ñoo la gënoon dégg arab fuuf, gën la jege yonent bi, gën la baax, bal Yàlla dina leen àjjana, mais dañ doon toog di taataan tawxid suba ngoon guddeeg bëccëg. Kon réere bi ñu ko réere te Sénégal moo tax ñu sàggane ko, joxuñu ko li nga xamante ne mooy yitte. Moo tax nit ñi Sénégal bokkaale dafa mel ni tulleeg male, oto yi sax dañ ciy dugg da nga yéemu, ay bokkaale rek la ñuy teg, ay diw moom jaam yeeg teg ko ñëpp di ko way, kenn du ko miin, parce que lu tax dañoo dem ba miis ko. Te loolu mooy lu doy waar li Omar ibn Khattab doon wax. Omar ibn Khattab doon wax ni innama tunqadu ura al islaami urwatan urwa ida nachaa fi l islam man laa yaarifu al jahiliya. Nee na l'islam bi dafa mel ni buum la, dinañ ko fecc fecc par fecc, dafa mel ni buum bu fasu la, dañ koy fecc fecc par fecc ba mu seddeex takk. Ñu ni ko loolu kañ la? Mu ne ida nachaa fi l islam man laa yaarifu al jahiliya. Bu fekkee dafa am génération boo xam dañu judd ci l'islam, te tey Sénégal loolu mooy problème, moo tax ku judd ci l'islam dafa naqaree woo, parce que daan la man jullit laa, dem leen woowi keneen, da ngeen war a maandu nangam nangam. Wuuteeg boo doon woo koo xamante ne yéefar la, chrétien wala juif, amul problème, daanaka mooy gën a neex a woo sax ki nga xamante ne jullit la boo xam dafa nuur ci ay caaxaan ak ay bidaa, parce que day jàpp ne loolu mu nekk dëgg la, du ci mës a dellu ginnaaw, bu koy lu dul Yàlla defal ko tawfiq. Moo tax Sufyaan Thawri doon wax ne Iblis bidaa la gën a bëgg ci yenn façon mooy Yàlla. Bidaa nag ñaar la, am na boo xamante ne mukaffira la, am boo xamante ne mufassiqa, booy génnee diine, ak boo xamante ne dalay kàccorloo. Waaye lu ci mënti doon rek, wa kullu bidaatin dalal wa kullu dalal fi naar. Kon Umar ibn Xattaab waxam jooju dañ ko war a tey jël jàngalewaat ko. Innama tunqadu ura al islaami urwatan urwa ida nachaa fi l islam man laa yaarifu jahiliya. Nee na l'islam buum la goo xamante ni nee na dañ koy fecc benn par benn. Bu fekkee am na génération bu ñëw te xamuñu lan la ceddo yi nekkoon, lu tax dañuy jàpp ni dëgg mooy neen, neen mooy dëgg. Te Sénégal looloo fa am, xàmmewuñ dëgg ak neen. Waaw, dañoo jàpp ni neen mooy dëgg, jàpp ni dëgg mooy neen. Te bokk na ci loolu cause yi ko waral mooy li jiitu woon sànq, ñu daat koy leeral. Kon tey lii mooy li lëmbee tey àdduna, mooy réeree gi ñu réeree pas-pas, jàpp ni dëgg mooy neen, neen mooy dëgg. Wax dëgg Yàlla tey bokk na ci li participer tey ba tax bokkaale tasaaroo ci Sénégal. Képp koo gis, wax dëgg Yàlla, li muy def daanaka xamu ci dara. Boo ko laajee fan la ko jëlee, mu ne ah man de sama sëriñ laa gis mu koy def, ah man de lii laa gis nit ñi di ko def, man de nangam ak nangam. Te jàngoon nañ ci Laxdari ni wala yaxilu li mukallaf an yafaala fi'lan xatta ya'lam xukma Allah fii. Jaaduwul ci muskallaf ngay def benn jëf lu la nga xam lan moo ci àtte bi Yàlla. Kon réer bi nga xamante ni tey nit ñi réer nañ ko, pas-pas wér ak ñàkk xam dayoom ak xam lan lay peser, moo tax tey ñu daat koy xeeb, doyadal ko, jànguñu ko, yittewooñu ko, ñu ngi nekk ci yeneen. Kon loolu bokk na tamit ci li participer tey ba tax bokkaale bi daal di tasaaroo. Kon nit ñi nañ góorgóorluwaat, jàngal leen pas-pas bu leer, di ko tasaare, di ci bind. Kenn ku nekk langue boo jekko na nga ci bind, na nga ci woote.
Français la, anglais la, wolof la, joola, séeréer, mandinko, susu, yépp làkk boo ci dégg rek, tukulóor, làkk boo ci dégg rek, nang ci lan, nang ci participer, bay ci sa waar. Boo mënee bind bind, boo mënee jàng jàngale, boo mënee def ay audio def ko, parce que loolu dara gënu koo nekk jihaad fi sabilillah, mooy leeral diina Yàlla subhanahu wa taala, parce que réer gi tasaaru na, réer gi bari na. Kon lii moo tax tey Sénégal li fa am ñu koy gis suba ngoon guddeeg bëccëg, bal tey xool même nit ñi, maanaam seen jotaay yépp ay bokkaale Yàlla subhanahu wa taala la. Waaw, nit day dugg ci biir jàkka sax faqasal dem bay daanu rek woo turu nit, sëñ diw, ma Paate, ma Sàmba, ma demba. Waaw, lekk pare ni jërëjëfe sëriñ diw. Avion sax dañ ciy yéeg mu yëngatu, nga den rek koo xamante ne Sénégal la moo naan ah woo way sama ndey lay wax, wala mu woo sëriñam, sëriñ nangam, sëriñ nangam. Naam dem ba nekk ci ay jafe-jafe di woo li nga xamante ni mooy woo kenn ku Yàlla subhanahu wa taala, mais ngay woo ki nga xamante ni mooy ay mbindeef, koo xamante ni génn àdduna, déggul sax la ngay wax. In tad'uhum la yasma'u du'aakum walaw sami'u mastajabu lakum wa yawma alqiyamati yakfuruna bi shirkikum, la ko Yàlla tuddee shirk. Mooy ñooñu ngeen di wax xamuñu ci leen ngeen di wax dara. Buñ ko déggoon sax mënuñu leen tontu, waxantuma laa buñ ko déggul. Te ba yawmal qiyaama bi nañ taxaw weddi ni yéen ay bokkaale kat ngeen. Jàkke yi sax da nga fay dugg léegi fa ñuy néegu Yàlla ñu fay bokkaale borom bi subhaanahu wa taala, taf fa ay photo, def fa ay bàmmeel. Am na ñoo xamante ne leen ci leen yóbbee la mooy commerce rek pour nit ñëw di fa ziar di sànni ay xaalis. Kon liñ bëgg a wax mooy bokkaale di tasaaroo Sénégal ci tasaaroo boo xamante ni bu yéeme la, bu yéeme yéeme. Oto yi dañ ciy dugg ñuy teg ay way yoo xam ay bokkaale la. Diwa moom jaami ëllëg yomal xiyam ñëpp moom lañ yaakaar nangam nangam. Yooyu tey xale yi di màgg ci loolu, dundaale loolu, di ko màggaale, dem ba nga xam ne loolu mooy sax ci seen xol yi, dootuñu xam kan mooy Yàlla subhanahu wa taala. Kon loolu mooy al jahlu bil aqidati sax, réeree pas-pas bu leer moom moo waral lu mel. Moo tax koo ci ñëw di ko woo ci tawxid, maanaam yéen pas-pas tawxid tawxid, ñun am nañ tawxid, ñun gëm nañ Yàlla nangam nangam. Te boo xoolee li nga xamante ne mooy seen doxalin lépp dañ ko fausé. Tey jëlal li nga xam mooy arkaanul iman, xamuñ ci dara, dañ koy traité seen traité bopp la. Gëm Yàlla ak lu ci aju xamuñ ci dara, gëm malaaka yi lu ci aju xamuñ ci dara, gëm téere yi Yàlla wàcc ak la ci aju xamuñ ci dara, yonent yi ak la ci aju xamuñ ci dara. Bal jàpp nañ seeni sëriñ sax ñoo gën yonent yi, bal ñoo leen gën a féete kaw. Loolu réeree pas-pas moo koy waral. Gëm wàllu dogal nag moom xaddis wala xaraj, waxal tabul am frontière, xamuñ ci dara, ay njaxas dong dong lañ ci am. Waaw, bisum penc tamit gis nga tamit réeree pas-pas bu leer tey moo tax kenn toog nan lay ëllëg bu sa sama sëriñ taxawee ak Yàlla ak yonent bi, leen damay fay bàyyi Yàlla ak yonent bi dem sama sëriñ, wala su ma amee ngërëmal Yàlla te amoo sama ngërëmu sëriñ lu ma am lu ma saf. Waxi dof yoo xam ne kenn xamul lan la, koo xam da nga xam ni yow diine ngay représenté, ay nit topp la. Réeree pas-pas bu leer dafa nekk loo xamante ne wax dëgg Yàlla tey dafa lëmbee ci Sénégal. Kon incha allah amaana ñu yem fii ba jataay bii di ñëw ñu yeggali li nga xamante ne moo ci topp. Xaw na guddi te point bi nga xam moo ci topp mooy al ghulu fi salihin, point la boo xamante ne dafa yaatu lool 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 lool. Ñaan Yàlla subhanahu wa taala defal ñu tawfiq, defal ko mboolem jullit. Yàlla ñu Yàlla defal al ixlaas fi l qawli wal amal, Yàlla may ñu njub waaye wa ñu dëgg ba ñu xam ne mooy dëgg ñu topp ko, moon ñu neen ba ñu xam ne mooy neen ñu daat koy sori. Yàlla bu ko def mu nekk lu lënt, bu ko defee mu jaxal suñu bopp. Hada wallahu taala ala wa alam, sallallahu wa sallam wa barak ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.